Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Guerre bi nga xam ne mooy dox ci diggante Israël ak Iran, na fan la toll? Ginnaaw bu ñu jëlee ay source ci Israël wala canal 14 bu Israël, ñu xamle ne ginnaaw ba nga xamante ne Iran lancé na biir Israël lu tolloog 15 missile, daal dina fa yàq lu bëri. Waaye aussi tamit ñu jëlee ci armée Israël bi, ñu daal di xamle ne Iran actuellement nii day utiliser ay missiles yoo xamante ne missiles yi li muy mën a sànni carrément day fasantikoo, mooy missile bi li muy mën a garder ci bombe, parce que missile mën nañ ko sànni te missile bi du toj. Mooy li ma bëgg a wax mooy missile ni ñu ko liggéeyee nekkul ne lépp mooy tàkk, waaye dafa am bopp bu muy ànd ak bopp boo xamante ne bu daanoo bopp boobu mooy lakk, mooy taal. Xamle nañ ne Iran missile yi muy utiliser actuellement nii, bopp yim mën a def yu fasantikoo la lool. Loolu nag day dëggal li nga xamante ne moom la xarasa sawri bu Iran bi waxoon ne carrément Fattah 1 xëy na buñ ko liggéeyaatee fii ak déwén mën naa yenu bopp bombe nucléaire. Te aussi tamit day dëggal li Benyamin Netanyahu doon wax ne missile Iran yi bu ko Iran liggéeyaatee fii ak déwén, carrément Iran bu ko lancé Amérique mën na fa yegg te américains yi duñ ko mën a wàcc. Loolu tamit ginnaaw loola alxaras sawri bu Iran bi daal dinañ gën a communiqué, xam le ne carrément dóor yi nga xam ne ñoo ngi ko dóor Israël dina continuer, waaye dinañ dóor bërëb yoo xamante ne bërëb xasaasiya la, mooy bërëb yoo xam ne dina laal Israël ci wàllum économie, waaye dina ko laal askariyan aussi tamit, waaye dina ko laal ci wàllum stratégie, ci wàllum guerre. Ministre bi yore wàllum wér-gu-yaram fële ci Israël daal dina xamle ne Iran dóor yi mu mujjee dóor Israël am nañ fa lu ëpp 271 ci ay blessé. Te loolu nag ñaari dëkk kese la, mooy Tel Aviv ak Bi'ru Saba, bokkul ak yeneen bërëb yi nga xam ne Iran door na ko, mooy Xayfa ak yeneen bërëb yu fasantikoo ci biir Israël. Loolu ginnaaw loolu yëpp ba muy am nag, premier ministre bu Israël bi lim ci teg mooy génne communiqué, daal di xamal waa Iran ne leen da ngeen jënd njëg li, mooy dëgg-dëgg li ngeen lii dafa da ngeen ñi ko jaay, waaye da ngeen jënd njëg li ba mu mat sëkk. Waaye aussi tamit ministre de défense bu Israël bi daal dina xamle ne ki waral mbir mi yëpp du kenn ku dul al murshidul irani di Ali Khomeini. Bis bu ñu ko rayee rek lii yëpp dina daal di jeex. Loolu tamit ci la ministre bi yor wàllum wala ministre des conseils bu Israël daal di wax ne carrément Ali Khomeini di al murshidul Iran carrément actuellement ni warul dund. Actuellement ni ñi nga xamante ne ñoo war a dund ci àdduna bi moom bokk ci. Ndeysaan, mbete koo xamante ne Yàlla la mooy bind mooy rey. Ginnaaw loolu tamit jëlee nañ ci ay source ci biir Iran léegi nii rek ñuy xamle ne bëri na ay bërëb ci biir Iran, bërëb yoo xamante ne ñoo ngi takk actuellement nii ñuy wax ak yéen. Ànd ak lool Israël daal di génne communiqué di wax ne bombardé na bërëb bi nga xam ne moom lañu tuddee Mufaa'ilu Arak bi nga xam ne benn la ci programme nucléaire Iran yi. Soosu Israël bi di daal di xam ne Israël bombardé na foofu. Loolu yëpp nag buy am, bët yëpp day daal di xool fële ci Amérique, ana lan moo fay xew, ana lan mooy seen taxawaay ci guerre bi ba tey jii. Ginnaaw ba nga xamante ne nag Donald Trump di président Israël wala afwan président Amérique bi daal dina def réunion ak wuzara, mooy ministre yi nga xamante ne al amnul qawmi bu Amérique ci seen loxo la nekk, mooy sécurité nationale bu Amérique bi seen loxo la nekk. Ginnaaw loolu tamit l'administration bi nga xamante ne ñoom ñoo yor sécurité nationale bu Iran, ñoom xamle nañ ne bépp tooñ boo xamante ne tukkeekoo na ci Amérique rek ñoom dinañ ko fayu. Waaye aussi tamit bu ñu xoolee carrément biir Israël bi, ginnaaw ba nga xam ne seen mbooleem vie, lépp luy dund rek taxaw na fa, mooy commerce, mooy lépp loo xamante ne ville rek taxaw na Israël, seen armée bi wala sax seen nit ñi nga xam ne ñooy yor wàllum défense daal dinañ tiit lool, parce que dañu gis ne Iran carrément dafa commencé lancer.
Ay missile yoo xamante ne xëy na ñoom xamoon nañ ne Iran amu ko, am na ko, mais mosuñu yaakaar ne Iran dina ko utiliser ak ñoom. Tey mën nañ ci jël bu mel ni Sijjil, nga xam ne Iran doon na ko démb, nga xam ne missile la boo xam ne bu xasee ba jege suuf si 15 mètres rek day bomba, day tàkk. Ndax bu ñu xoolee carrément, missile pour mu tàkk ay foog mu dóor suuf si wala mu taseeg dara si suuf si. Waaye te li nga xamante ne mooy capter missile, pour mu capter ko aussi tamit lu si bëri, pour mu capter ko ni mu ko war a capter, ay foog missile bi jege suuf si lu mat 10 mètres, 10 mètres. Ay foog ñu wàccee missile bi ba mu jege 10 mètres pour ñu mën koo capter. Waaye dëgg-dëgg missile la boo xamante ne bu ñu ko wàccee ba mu jege 10 mètres rek, balaa wàcc si 10 mètres yi day daal di bombardé, te boobaa day daal di tàkk, boobaa li muy yàqu day bëri. Te aussi tamit missile la yoo xamante ne même sax bopp bi mën nañ ko échanger jamono ji nga xamante ne mu ngi si jaww ji di def liggéeyam. Mu nekk ay missile yoo xamante ne Iran daf leen liggéey ak technologique boo xamante ne bu yéeme la, ndax loolu miinuñ ko woon si missile, waaye si ay drone, si ay musayaraat lañ ko gënoon a miin. Kon daal actuellement nii dañuy gis ne carrément wizaratu difaa bu Israël bi actuellement nii ñoo ngi ci imtixaan, ñoo ngi ci examen boo xamante ne bu métti la lool. Waaye aussi tamit bu ñu xoolee beneen wàll bi di Israël ak song yi nga xamante ne mu ngi koy songu Iran, mu ngi métti parce que moo ngi rey ay civil, moo ngi rey ay moo xam dafa nekk militaire ci xarasu sawri bi, wala sax dafa nekk ñoo xamante ne carrément ci wàllum sécurité nationale bu Iran bi dañuy liggéey. Waaye surtout tamit li nga xam ne moom la Israël di wax ne moo ko dugal ci guerre bi mooy daal di dajji programme nucléaire bu Iran bi. Bu ñu xoolee nag programme nucléaire yu Iran yi, nekkul dafa nekk benn bërëb, non, non, dafa nekk ci ay dëkk yu fasantikoo, waaye nekk yi ci ay gox yu fasantikoo. Mais mën nañu wax ne bi ci ëpp solo te bi ci ëpp kaaraange mooy Fordo bi nga xamante ne actuellement ni moo jaaxal Israël, te moo tax Israël di forcer Amérique pour mu dugg ci guerre bi, parce que carrément Israël mënalut foofu dara Fordo, parce que fi mu nekk géographie ci montagne yi la nekk aussi. Mais aussi tamit bi ñu xoolee yeneen programme nucléaire yu Iran yi, Israël mu ngi koy bombardé. Bu ñu xoolee Natanz, première fois bombardé na ko, aussi tamit bombardé na ko deuxième fois ba troisième fois. Te aussi tamit tey ci suba bombardé nañ Arak, mufaala nawawi Arak, sa moom laa leen wax ci dernier message bi. Aussi tamit bu ñu jógee foofu, mufaal Tehran ak Asfahan, yooyu noonu yëpp Israël daal dina ko bombardé. Lii nag silsila la, mooy yoon boo xamante ne Israël daf koy topp. Te loolu yëpp li tax carrément mu man ko mooy carrément dëgg la nag, ministre défense bu Iran bi actuellement nii mooy commencé yeewu, voilà, mais loolu terewul carrément liberté bi nga xamante ne Israël mu ngi ko amoon ci asamaanu Iran, waaye wa xasatan bi Tehran di capitale bi, terewul mu ngi ko fa am ba tey. Aussi tamit di sàkku ci ñëpp ñu ñaanal Al Jaziratul Arabiya, nekk seen boo xamante ne jullit ñi ñoo ko, jullit ñi la fi nekkal, afoon, waaye aussi tamit ñi mu fi nekkal du ñenn ñu dul ñi nga xamante ne dañ leen di tooñ. Ndax bu ñu xoolee vérité bi nga xamante ne dañ koy génne di ko wan àdduna bi, yaakaar naa mos naa ko junj fii, te loolu carrément européen yi sax dañu ko nangu, France surtout français yi dañu ko nangu. Te toll nañ sax ba jamono actuellement ni moo xam américain yi ak xataa waa Russie, européen yi, bu ñu bëggee vérité, bu ñu bëggee dëgg carrément, fan la ñuy suivre? Mooy Al Jaziratul Arabiya. Dëgg-dëgg loolu nag bokk na ci li koy firndeel mooy sànq ni rek ministre israélien bu bon boobu di Ben Ghafir wax ne carrément képp ku ngeen gis muy suivre Al Jaziratul Arabiya, moo xam ci télém la koy suivre wala ci ordinateur am wala ci téléphone am, na ngeen ko daa di jàpp, daa di ko tëj, parce que ñoom xam nañ ne carrément fen yi ñuy fen, Al Jaziratul Arabiya ñoo koy feeñal. Masalan tey ñoom bu ñu taxawee ne Iran day bombarder civil israélien yi, loolu Al Jazeera mooy wane ne loolu du dëgg. Waaye aussi tamit bu ñu taxawee carrément ne ñoom bombardé wuñ civil iranien yi, Al Jaziratul Arabiya mooy taxaw ne du dëgg. Te surtout nag guerre bi nga xamante ne mooy dox ci diggante al xarakatul muqawamati islamiya di Hamas Ak Israël li mu yàq biir Gaza yëpp, Aljaziratul Arabiya moo ko wane. Li mu rey yëpp, Aljaziratul Arabiya moo ko wane depuis premier jour nag di la 7 octobre jàpp le 8 octobre. Waaye aussi tamit bu ñu xoolee 7 octobre bi, ñoom li ñu wax carrément ne Hamas moom la def biir xilaafu Gaza, israélien yim fa rey, xale yim taal, loolu yëpp Aljaziratul Arabiya moo wane du dëgg. Te bu ñu xoolee tamit mbooleem al muqawamatul islamiyya yi nga xamante ne ñoo nekk ci adduna bi, moo xam Xizbullah, Ansarullah ak ba mu daj ñëpp, Aljaziratul Arabiya moo leen may voix, moo leen may kaddu ba ñëpp xam leen, ndaxte moom kese mooy benn télévision arabe islamique boo xamante ne 24 heures du passé lu dul dina dalal koo xamante ne Hezbollah la teewal carrément, wala koo xamante ne Ansarullah, Xusiyin yi, wala yeneen ci mixwari, wala koo xamante ne Hamas, mooy mboolem muqawama yi ba mu jeex, wala sax koo xamante ne l'islam lay présenté. Aussi tamit du dañ di dalal ci ay borom xam-xam, di dalal borom xam-xam yoo xamante ne dañuy leeral kàcc yi nga xamante ne suñu mbokk wahabiste yi ñoo ngi koy kàcc. Tey masalan bañ fi mujjee dalal cheikhul islam Cheikh Mouhamed Hassan Waldelo xafidahullah Ashinqiti bu Murtani, carrément muy leeral kàcc yi nga xam ne wahabiste yi dañ koy kàcc ci guerre bi nga xam ne mooy dox ci diggante Hamas ak Israël, ak carrément l'islam ana lan la wax ci guerre, moo xam dafa nekk guerre boo xamante ne da ngay sàkku wala guerre boo xamante ne da ngay défendre sa bopp. Mooy ni fi leeral ba am solo. Aussi tamit damay sàkku ci ñëpp, képp koo xamante ne maîtriser nga lugatul arabiya wala langue English, carrément nga dem suivre moo xam Al Jaziratul Arabiya boo arab wala English Jazira. Aussi tamit am nañ programme boo xamante ne anglais la, nga suivre ko, nga suivre yenn ci ay programme. Mën naa leen a jox bu ci mel ni benn barnaamij bu ci mel ni Lil Qissa Baqiya, nga xamante ne day leeral carrément wahabiste yi seeni caaxaan, waaye seeni fatawa yi nga xamante ne seeni boroom xam-xam dañ koy def, ak ni ñu ciy génnee, ak lobby bi nga xamante ne moo fa nekk carrément. Ndeysaan, nga xam ne dañu ci liggéey liggéey bu am solo ba aussi tamit ci biir charq bi nga xamante ne al fikratul wahabiya dafa doon tasaaroo, Al Jaziratul Arabiya liggéey na liggéey bu am solo ba nga xam ne du tasaaroo ci dëkk yu bëri, bu ci mel ni Qatar muy Qatar, bu ci mel ni Kuwait, bu ci mel ni Amman, dëkk bu mel ni Bahrayn, ba xataa sax Égypte ak yeneen dëkk yu dul yooyu nga xamante ne Al Jaziratul Arabiya moo aar nit ñi koy suivre ba nga xamante ne dina leen protéger ci fikra yu mel noonu. Incha Allah barnaamij yu am solo la, même sax al ittijahul muakis, ku ko mën a suivre mën nga ko suivre, nga suivre yi nga xamante ne Faysal Qasim dalal na fi ay saoudien wala ñoo xam ne ay wahabiste lañ, ak dalal ñeneen ñu def munaqasha, wala nga suivre Lil Qissa Baqiya, wala nga seetaan sax yeneen ak yeneen, moo xam dafa nekk Ahmad Taha wala Ahmad Mansour seeni programme carrément. Boobaa carrément loolu dina tijji sax kilo nit carrément pour mu xam li xew ci adduna bi ak wahabiste yi seen lobby yi li nga xamante ne moo ko waral. Mu ngi noonu daal, ngeen ñaanal Aljaziratul Arabiya, maa ngi koy sàkku si ñëpp seeni journaliste, parce que Gaza rek depuis le 7 octobre guerre bi démarré léegi, rey nañ lu mat seen 107 jàpp 112 si seeni journaliste. Xam nañ ne loolu ëpp na 107 ba 112 télévision biñ ko rayee si ay journaliste. Xam nañ ne loolu dëgg-dëgg métti na, te loolu yëpp dara waralu ko lu dul ngir wane vérité. Aussi tamit bu ñu xoolee gaal bi nga xamante ne moo déparé woon Italie jëm Gaza, ñu tuddee woon ko ak safinatu Madeleine, li kasral xisaar, mooy pour dajji wër bi nga xamante ne israéliens yi def nañ ko war Gaza, def nañ ko Gaza pour loolu dañ. Aljaziratul Arabiya mooy benn télévision ci àdduna bi li muy rëy yëpp boo xamante ne jël na journaliste daal di ko dugal ci biir gaal gi pour mu dem di wane lépp luy xew ci yoon bi ba nu ñu yeggee, ndeysaan, ba nu ñu yeggee Gaza. Kazalik donte ne jotuñoo yegg sax avant ñu leen ñu jàpp ak coono yi nga xamante ne seen journaliste boobu di Amar dañ na ko. Loolu yëpp li ma ci bëgg a wax rek mooy vérité moom ku ko bëgg a xam carrément, Il faut nga suivre Al Jaziratul Arabia, parce que ñoom ñooy télévision boo xamante ne dañuy wane lépp, waaye li ñu fi teg mooy la naqaafu min al xaq lawmata laa'im. Ginnaaw loolu tamit, bu ñu fàtte Gaza, bu ñu fàtte Palestine, ndaxte amul benn 24 heures boo xamante ne dina romb lu dul 100 yi moom, 100 morts yi moom dina teg. Te 100 yi nekkul ay raqm, mooy nekkul ay numéro, waaye ay nit la, ay nit la. Ñu ñaanal leen Yàlla taxaw leen, Yàlla yërëm seeni way dawlu, waaye aussi tamit Yàlla jàppale leen, Yàlla may leen ndam, Yàlla yërëm seeni way dawlu, Yàlla faj seeni way gaañu gaañu. Al Jazeera bi nag, lenn moo taxoon rek ba ñu ma ko ñàkk laal, mooy carrément damay gis ñu bëri, xataa ne sénégalais sax, ñu bëri ñoo xamante ne dañuy soofantal Al Jazeera wala di wax ne Al Jazeera day inventé. Peut-être mën nañu wax ne amul benn set kii chaîne boo xamante ne day joxe vrai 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 li xew à 100%, mais bu nekkee ne am na bu jege 100%, Al Jaziratul Arabiya la. Te bu ñu xoolee li ñu tuddee annas bi nga xamante ne al muqawamatul islamiyya dañ ko am ak Al Jazeera, amuñ ko ak keneen, ndax mboole muqawama yi amul benn muqawama boo xamante ne dina def interview ci secret bu dul Al Jaziratul Arabiya la ko defal. Mën nañu dem suivre Ahmad Yasin mi nga xam ne moo sos xarakat muqawamat islamiyya di Hamas, interview bu gudd bi nga xam ne bu ma juumoo 7 jàpp 8 épisode la yi mu def ak Ahmad Mansour, nekkoon ci journaliste yu mag yu Al Jaziratul Arabiya. Wala sax mën nañu dem suivre carrément yi mu def ak même Ahmad Mansour moom, yi mu def ak Hassan Nasrullah. Ku bëgg a xam Hassan Nasrullah dëgg-dëgg, al foog nga seetaan interview yi mu def ak moom ak yeneen muqawama yi nag yoo xamante ni du jeex. Aussi tamit bu ñu xoolee guerre bi doxoon ci diggante Xawsiyiin yi di Ansarullah Yaman ak Saudiya, Imarat, Bahrain, ñooñ ba ñu defee seen taxaaluf de guerre contre Xawsiyiin yi, carrément li ñu fa rey ay millions de Yaman yi ñu fa rey yëpp, loolu yëpp Al Jaziratul Arabiya mooy chaîne bi nga xam ne moo ko wane. Ndakam nag bëri na ñoo xamante ne dañ koy soofantal, la budda si ñu jéem ko défendre. Léegi nag carrément ñu jàll si tey carrément jàngat yi ñu bëgg a def bokk na si carrément Mossad yi nga xamante ne ñoom ñooy liggéeyal Israël si biir Iran. Suñuy nelaw guddi duñu fay lamp, waaye aussi tamit bu ñu yeewoo matin duñu fàtte ana ban dëkk la ñu jógee ak dëkk bi nga xamante ne fi lañ nekk actuellement ak dëkk bi ñu nekk ana lan moo ñu fi indi, waaye aussi tamit ak langue bi nga xamante ne moom la ñuy lakk ci dëkk bi nga xam ne dëkkuñ fi, ban làkk la war a doon, ba nga xam ne sax duñu juum ci virgule ba tudd beneen langue boo xamante ne moo xam langue beneen dëkk la bu dul dëkk iranien. Waaye aussi tamit ak nit ki nga xamante ne moom lañ ñi toppaloo, ndax kuréel bu ne dafa am nit koo xamante ne ci moom lay concentré wu. Li ma fi lim nii nag nekkul benn histoire boo xamante ne carrément histoire imagination la, mooy loo xamante ne xayaliyan la, waaye lii dafa nekk histoire boo xamante ne ku ñuy tudd Orna Klein moo ko bind, nekkoon kenn ci jasus israélien yi nga xamante ne Israël daf leen daan utiliser ci biir jamono ja ñu nekkee biir Iran. Moom nag muzakkiram bi li mu fiy jàngale carrément wala li mu fiy wane mooy ana Mossadu Israël yi ana lan mooy seen carrément philosophe, waaye aussi tamit ana nan lañ leen yi préparé. Mossad nag képp ko ko xamul mooy armée Israël boo xamante ne dafa nëbbu feeñut, lool mooy signifié Mossad. Lii nag démarré wul léegi, waaye moo ngi démarré carrément ci siècle bi passé, waaye sax avant ñuy sos dawlatul Israël, waaye sax mën nañoo wax sax ne ci fin 1800 yi mooy ci jamono ji nga xamante ne fi la amirul muminin wa xalifatul muslimin nekkoon di Abdul Hamid Thani rahmatullahi alayhi.
Mën nañu wax ne carrément ñoom seen mission jamono jooju la démarré. Te yaakaar naa ne waxtaan bi ñu fi defoon ci dundu Abdul Hamid Thani, carrément indi woon nañ ci yu bëri lool. Mais jamono jooju nag, yahudi yi dañu amoon ñaari organisation, mooy bi ñu tuddee Al-Haganah, aussi tamit Al-Balmah, nekk ñaari organisation yoo xam ne li muy dox mooy tasaaroo ci dëkk jullit ñi, waaye aussi tamit sax xaasatan ci Turc, jàpp Saoudia, jamono jooju Saoudia amagut, waaye aussi tamit jàpp Palestine ba ñëw sax ba Iraq, jàpp Égypte, di wane wala sax ñuy siifur jullit ñi nga xamante ne ñoo ngi fa, waaye seeni njiit ñi nga xamante ne carrément ay yaminiyin lañ, mooy jullit ñi nga xam ne dañuy tashaddud, mooy dañoo tar, duñu yërëm yahud pour ñu rey leen. Waaye aussi tamit dugg carrément ci école yi di fa jàngale seeni manhaj, dugg ci université yi, dugg ci hôpitaux yi, tasaaroo ci biir mujtamaul islamiya. Loolu nag moo leen yóbbee carrément xëy na sax tey jii nii am na ay musaat yoo xamante ne ñoo ngi Palestine wala ñoo ngi Égypte wala ñoo ngi feneen ak feneen, te musaat yooyu noonu seeni maamaati maam ñoo ñëwoon ci dëkk boobu, nekkoon fa jaasuus, mu dee doom ji nekk fa di ko liggéey, ba tey ji ñoom ñu nekk ko di ko liggéey. Ginnaaw loolu nag si lañ ko yokkee carrément, mu dem ba gën a yaatu, surtout sax ginnaaw ba nga xam ne si lañ sosee jihazul Mossad bi nga xam ne ñoo ngi ko sos en 1951, mooy ginnaaw ba ñu taxawalee dawlatu Israël ci lu gën a néew 5 ans. Waaye noonu aussi tamit lañ ko yokkee ba nga xam ne moo mujj nekk sax renseignement général ci mboolem adduna bi yëpp, moo xam étranger, mooy lépp lu gën Israël rek, ñoom carrément fa lay israélien yi wala xukuma Israël fa lay jëlee ay renseignement. Ñoom nag carrément seen kii renseignement étranger bii di Mossad dañu ko jàppee muy sécurité nationale ñeel mboolem yahud buy dund ci àdduna bi, waaye ñeel mboolem israélien yi, parce que carrément am na sax nit ñoo xamante ne tey bu ñu leen waxee, nit bu ko xamoon xam seen taarix, bu demee ba yëg ne ñi ay umala lañ, day yéemu. Tey mën naa see joxe misaal, mooy ñu bëri am na nit ñoo xam ne dañ leen xamoon ci taarix, surtout sax ci ñaari réew yi di Égypte ak Syrie, waaye ba ñu ñëwee ba ci 2000 yi si lañ ñoom dee nañ lu yàgg, ñu doog a xam ne ñii ay jaasus lañu woon ñeel Israël, daan liggéeyal Israël. Te aussi tamit lool sax, loolu xëy na am na si réew yu bëri. Tey mën nañu jël réew bi si mel ni Russie ak Amérique, ginnaaw ba nga xamante ne alxarbul barida dox na seen diggante après deuxième guerre mondiale 1947 ñëw ba 1992, xarbul barida nekk guerre bu gudd seen diggante. Waaye xarbul barida sax ba tey jeexagu seen diggante, ndax ba tey Amérique moo ngi wàññi ay jasus yoo xamante ne ay renseignement, nit ñoo xam ne ay renseignement la ñuy liggéeyal Russie nekk biir Amérique. Waaye aussi tamit Russie tamit ñoo ngi yëg ne léeg-léeg ñoo ngi jàpp ñoo xamante ne ay renseignement la ñuy liggéeyal Amérique nekk biir Russie. Yàggul dara, 2023 am na weccoo boo xam ne dox na ci ñaari réew yooyu ci ay amala, mooy Russie ak Amérique, boo xam ne Turquie moo nekkoon seen diggante. Loolu day wane ne jeexagut, te loolu carrément Israël def ci jiitu ñëpp, parce que Israël ba mu koy commencé ñoom taxawaguñ dawla, taxawalaguñ dawla. Te aussi tamit Israël ginnaaw ba mu taxawalee dawla daf koo gën a dëgëral. Léegi tey mën nañu jël benn jaasusu israélien boobu di Eli Cohen. Nit la koo xamante ni histoire am képp ku ñu ko nettali carrément bu xamul li xew ci àdduna bi daf koy weddi. Moom nga xamante ne réew arab yi bu ñu perte guerre 67, moom moo tax moom moo joxe renseignement yuy wane ne carrément Syrie yoon bi mu war a songee Israël, ak aussi tamit Syrie ak Égypte, tansiq bu ñu def ci ñaari armes yi ak nan lañu war a songee. Te képp ku ñu wax histoire am, Ak aussi tamit ni mu juddoo ak nan la def ba jóge Égypte dem Algérie, ñëwaat Algérie, ñëw Syrie carrément, ak ni mu amee doole Syrie, dem sax, yéen a may dégg, dem sax ba naroon a nekk président Syrie. Loolu képp kuñ nettal histoire bi boo xamul li xew si àdduna bi dëgg-dëgg du ko gëm. Moom nga xam ne yàggul dara si fan yii génn, fan yii matul sax un mois, si la ay mbiram yu bëri, mooy ay montoram, ay yërëm yu bëri, ay maletam, si la ko Benyamin Netanyahu daal di jëlee Syrie. Xamuñ nag ana nan la def ba jëlee ko Syrie, daal di ko jébbal soxnaam bi nga xamante ne moo ngi dund ba tey. Voilà, te jaasus israélien nag Eli Cohen mi nga xam ne moo taxoon jullit ñi perte guerre 67 moo ci gën a ndaw. Aussi tamit li bokk na ci li koy signifier mooy song bi nga xam ne Israël songoon na ko waa Hezbollah ba rey fa lu bëri ci at bi nga xam ne moom la ñu génn, nga xam ne fi mu ko jaaralee rek mooy ci seeni téléphone, appareil yi nga xam ne moom lañ doon utiliser. Waaye bokk na tamit ci renseignement yooyu noonu mooy Mossad Iran israélien li wane dafa dëgër carrément. Bokk na ci mooy, afwan, bokk na ci mooy song bi nga xam ne song nañ ko ci vendredi passé ci guddi, song bi ñu songu Iran ak li ñu faral yëpp. Te li gën a yéeme ci affaire yi mooy gis ngeen njiitu Iran yi ñu ci rey ñu bëri, nan lañ leen reyee? Mooy néeg ba ñu tëdd, néeg ba ñu tëdd fa lañ yónnee drone direct. Xam nga tey kër dafa yaatu, surtout ñoom nga xamante ne kër yi ñu nekk dafa yaatu, kër goo xamante ne mën na am plus de 100 ci ay néeg carrément, waaye benn néeg kese lañ yónnee drone mu rey fa ka fa nekk. Comme mën nañu jël ku mel ne Hussein Salami mi nga xam ne moo nekkoon alqaida Haras Sawri. Waaye bu ñu xoolee aussi tamit seen borom xam-xam Iran, scientifique nucléaire yu bëri, ni ñu leen rayee du dara lu dul ñëw ba dugg seeni oto daal di fa teg bomb. Loolu yëpp li ñuy signifié mooy Mossadu Israël bi ni ñu amee doole. Mossad bi nag carrément ni leen di programme nekkul ne ku am fit la wala ku am doole wala déedéet, waaye ki intelligent, ku gën a muus. Ndax bokk na Mossad yi nekkul loo xam ne Iran, afoon Israël daf koy nëbbu carrément, ndax ñoom dañu am bërëb carrément biir Israël. Bokk na sax ci benn examen boo xamante ne Israël mujjee na koo def, examen bi mujjee def mu nekk 2021 2022 carrément. Mossad yi bu ñu ñëwee, li ñu leen di laaj mooy li ñu posé ci ay question ci année bi, kii bi day yàgg, afwan, imtixaan bi, examen bi day yàgg, minimum dina durer 9 mois. 9 mois yi dinañ la ci posé lu mat 3000 questions yoo xamante ne yëpp ay chiffres la. Mooy dinañ la poser question boo xam ne ay chiffres la, mooy dañuy ñëw bind 3 9 4 nangam, nga ne lii lan la, lii li muy signifier, lii li muy signifier. Mooy Mossad yi noonu lañ leen di préparé, mais pas ñoo xamante ne dañ leen di jël nii rek fay leen ñu nekk ay jasus, non. Ginnaaw boo xam ne préparé nañ leen ci côté boobu, ci wàllum expérience, ci wàllum, afwan, ci wàllum xel, ci wàllum xalaat, ci wàllum suivre. Ginnaaw lool ñu daal di toxalu carrément entraînement leen ci wàllum waajal leen ci wàllum yaram, ci wàllum dëgër, ci wàllum ñeme, ci wàllum fit. Boobu mooy deuxième boo xamante ne dinañ leen ci préparé. Bokk na tamit aussi pour nit ki dugg Mossad, comme bokk ci renseignement général bu Israël bi, pour nekk ko carrément. Ginnaaw bu léppam pare def léppam, dañ koy bàyyi mu dem. Dinañ ko bàyyi mu dem lu mat 5 ans yoo xamante ne ci biir vie am lañ koy examen. Mooy tey dañ koy bàyyi mu ñibbi këram, nekk ak soxnaam, nekk ak ay waajuram, voilà, kenn du xam ci moom dara. Waaye dañuy yónni kenn, mooy chaque jour dinañ yónni kenn ci moom, mu dund ak moom benn alaqa wala nekk ak moom leneen, dem nekk xarit wala leneen ak leneen, wala seq ak moom lu ne. Te kim seq ak lu ne kook lenn kese la, moom du ko xam. Mooy masalan man ma jàngee ci école bi ba génn, waa école bi buñ may examen carrément dañuy jël ay nit yabal leen ci man, te man du ma xam ni ñooñ di def ak alaqa. Man ma bëgg leen, ñu bëgg ma, may bokk ak ñoom lekk, bokk ak ñoom naan, bokk ak ñoom di dem terrain, bokk ak ñoom jàng, bokk ak ñoom lépp. Loolu tamit dafa bokk ci imtixaan, examen yi nga xamante ne dañ koy defal Mossad yi. Loolu yëpp li muy signifié carrément mooy Mossad yi bërëb yi nga xamante ne dañ ciy jaar, dañ fay jaar ak intelligent yi nga xamante ne dañ koy intelligent. Waaye aussi tamit dinañ leen jàngal ana nan la ñuy demee, nan la ñuy défendre ci seen bopp ak yesaaju. Aussi tamit bokk na ci leen di jàngal ci wàllum nan la ñuy def ba dugg ci, comme masalan tey man bu ma ñëwee fekk nit ki yor machine am, nan laay def ba dugg ci machine am te duma laal machine am, waaye di utiliser machine am, di xam lan moo nekk ci biir machine am. Waaye aussi sax dinañ leen jàngal ba jàngal leen bu ñu leen jàppee ana nan la ñu war a mel carrément. Aussi tamit am na ñoo xam ne dañuy laajte benn question, mooy Mossad bi fan la ñuy jëlee alal. Mooy ginnaaw bu ñu nekkee ci dëkk jaamur, dëgg la nekk nañ ci dëkk jaamur, mais Israël ana nan la leen ñuy joxee alal boo xamante ne moom la ñuy dundee wala moom la ñuy defee dara loo xamante ne moom la ñu bëgg. Ñoom carrément tey, afwan, masalan Mossad yi nga xamante ne ñoo nekk biir Iran, dun ne alal jiñ leen di jox ba ñu koy defaree ay musayaraat, ay drone di ko dóor waa Iran, nekkul ne alal jooju dañ leen ko yónnee ci ay compte wala non, mais dañuy tabax ay faux, dañuy taxawal ay entreprise mais ci ay faux tour. Comme masalan dinaa leen jox misaal ci Ellen Cohen, misaal bu gàtt donte ne histoire bu gudd la am. Égypte la juddoo te yahud la woon. Ginnaaw loolu mu jugee fa dem Algérie. Ba mu demee Algérie fa lañ ko toppatooyee, lijjanti ko ba utal ko nationalité Syrie. Nationalité yomb na parce que am na ñoo xamante ne sax ay Guinéen lañ, avant ñu ñëw Sénégal dinañ am na nationalité Sénégal, lijjanti la rek. Ginnaaw loolu carrément mu duggante ak ñi nga xamante ne comme ñoo teewal comme, afwan, mooy safir bu Russie bi nga xamante ne moo nekkoon Algérie, duggante ak moom ba nekk ak moom xarit, xamal ko ne ko man carrément syrien la, nangam nangam. Ndax avant loolu aussi tamit Eli Cohen jàngaloon nañ ko langue, mooy lëhja bi nga xam ne moom lay syrien yi di làkk, ba nga xam ne amoon na si saqoofa, demoon ba bu waxee rek ngeen ne kii nii syrien la. Voilà. Aussi tamit ba mu dugganteeg safir bu Syrie bi nekkoon Algérie, mu daal di jóge Algérie daal di dem Syrie. Safir bi nga xamante ne moo nekkoon Algérie teewal fa Syrie, daal di xamal l'administration bu Syrie, moo xam président yi, ministre yi, wala ñu yor wàllum arme yi, ñi secret défense bi, ministre de l'affaire étrangères, ñoom ñoom moo xamal leen ne Hélène Cohen mi sama xarit la, nangam, ku bëri xaalis alal la. Aussi tamit Hélène Cohen lan la def après loolu? Mooy entreprise yi nga xamante ne moo nekkoon biir Syrie, ñëpp la lebal xaalis. Yemul foofu de carrément, mais Hélène Cohen li mu def mooy jënd mooy mboolem source naturelle yi nga xamante ne moo nekk biir Syrie, mu jënd ci 60%, waaye lépp luy wàllum commercial ci biir Syrie mu teg ci loxoom, luy dugg ak luy génn, dem sax ba dugg ci wàllum politique carrément, ba mbooleem peuple Syrie bëgg ko. Est-ce que gis ngeen ci xisam ni mu ko tënkee mu gàtt ak carrément fi mu jaar yëpp, noonu la def ba mbooleem peuple syrien yi bëgg ko. Moo tax keroog ba nga xamante ne si mooy gouvernement Syrie si jamonoy Hafizul Assad moo fa nekkoon jamono jooju, daa dina ko jàpp, moo ngi nekkoon al Hizb al Baas, mooy parti politique bi al Baas bi nga xamante ne Hafizul Assad jamono jooju moo nekkoon président. Ba mu ko jàppee daal di ko band ba mu dee carrément, ñëpp di ko gis, ñëpp di ko film, mboolem syrien yi gëmuñu ko parce que da leen nekkoon papa, nekk leen yaay, daal leen jàppale, daal leen soutenir. Est-ce que gis ngeen kii xisam fi mu jaar carrément? Israël noonu lay def Mossad yi. Peut-être sax dëkk julli ñu bëri entreprise yi fa gën a mag ay Mossad israélien ñoo leen moom. Aussi tamit entreprise bi ñu ciy liggéey aussi tamit ñu bëri ay Mossad la ñuy doon, te aussi nekkul ne entreprise bi seeni paiement kese la ñuy jot, waaye benn programme bu ñuy tuddee Siyaanaam boo xamante ne Amérique moo ko moom, si la ñuy gën a jotee xaalis jaaralee ko si entreprise bi nga xam ne américains yi ñoo ko moom, mais yahud américains yi nga xamante ne ñoom ñoo am xaalis dajaloo pour dimbale mboolem yahud yi nga xamante ne ñoo nekk si adduna bi yëpp.
Waaye aussi tamit dina poser question ne ana nan la ñuy jottalee ay info, mooy bu ñu amee info nan lañ koy jottalee. Dinañ ko jottali ci ay chiffres, mooy ci ay chiffres yoo xamante ne carrément moom lañ leen di jàngal, moom laa leen wax ci début bi. Waaye aussi tamit dinañ ko jàllale, xëy na sax ñu tasee ci ay bërëb yoo xam ne public la, bërëb yoo xam ne day bëri nit, mais pas bërëb yoo xamante ne bërëbu secret la. Léegi ñu bàyyi indi quelque ay jëf yoo xamante ne Mossad israélien yi def nañ ko pour ñu gën a comprendre. Bu ñu xoolee ci année 1960, Mossad israélien yi fi lañ daal di duggee Argentine, daal di jàpp Adolf Eichmann. Ñoo ngi ko jàppee biir Argentine, daal di ko jëlee Argentine yóbbu ko ba biir Tel Aviv di capitale Israël, te kenn yëgut. Moom nag, ku ko xamut, Holocauste ak nazi ci ñu ci gënoon a fës ci la bokk. Aussi tamit bu ñu xoolee ci 80 yi, Mossad yi def nañ benn amaliyat boo xamante ne rey nañ ci ñu bëri ci qiyadat, ci chef ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiite woon résistance di muqawama yi nga xamante ne mu amoon biir Palestine. Nga xam ne sax loolu lañu xamee ay luulul aswad. Te bi ñu xoolee bi gën a yéeme lépp nga xamante ne waa Iran sax confirmé nañ ko, mooy ci 2018 carrément Mossad israélien yi dugg nañ biir Iran, waaye dugg carrément sax ka si fi nga xam ne bu ñuy wax al amnul qawmi bu Iran, bu ñuy wax carrément sécurité nationale bu Iran, foofu la ñu daal di fa sàcc si ay wasaiq, si ay bërëb, moo xam si ay chiffres la ak lu mën a doon, lu mat 100 000 si ay wasiqa yoo xamante ne yu am solo la lool ñeel programme nucléaire bu Iran ak seen programme sax si seeni missile yeeg ak seeni programme politique ak seeni programme géographie, seeni programme si seen idéologie ba lu dul jeex. Loolu nag waa Iran sax confirmé nañ ko. Te bi ñu xoolee sax bi gën a yéeme lool mooy vendredi passé, Israël song bi nga xam ne song na ko Iran, ñun ñëpp gis nañ ko ni mu demee. Nga xam ne carrément ñoom dañu ñëw ba ci wizaratu difaa, ñëw ba ci ministre défense bu Iran bi, ñëw ba jege seen base carrément. Ñoom Mossad yi daal di fa teg seen base, teg fa seeni drone, seeni musayaraat ngir aar avion de guerre israélien yi pour bu leen sécurité défense bu Iran bi bombardé. Léegi afwan, xam naa fi ma bëgg a daanalee ci kanam mooy delluwaat ci guerre bi ci ñaari dëkk yi di Iran ak Israël. Guerre bi nag moo ngi fi mu nekkoon ba tey, ndax guerre bi dafa sori wàllum diplomatique lool, mooy dafa sori waxtaan, ñaari réew yi waxtaanuñ. Aussi tamit ñaari réew yi toujours seen langage bi nga xamante ne moom la ñuy communiquer, dëgg-dëgg langage de guerre la. Te bu ñu xoolee peuple Israël, question mooy guerre bi ana kañ lay jeex, parce que dund dafa taxaw. Peuple Iran ñoom li ñuy wax carrément mooy barnaamij nucléaire bu Iran dafa war a continuer, parce que loolu seen xaq la, aussi tamit lool seen défense la. Ginnaaw nag Donald Trump communiqué bi mu génne sànq di wax ne na ñëpp xaar sama taxawaay ci guerre bi ba xam dinaa dugg wala ci début semaine bi, wala sax ci semaine bi nga xamante ne moom la ñu jëm, wala ci fin semaine bi. Ginnaaw lool ministre des affaires de l'étranger bu Amérique bi daal di xamle ne bu même bu Donald Trump waxee ne sax day dugg ci guerre bi, loolu bu mu bett kenn. Mais li am solo mooy bu ñu xoolee ñaari réew yi daal, en tout cas moo xam seen wuzara yi, mooy seen ministre yi, wala moo xam seen chef de l'armée yi, ba mu jeex, carrément ñoom ñëpp benn langage la ñuy wax, mooy langage de guerre. Mooy en tout cas daal guerre bi jeexagut, parce que comme li ma wax sànq rek, guerre bi dafa sori lool wàllum diplomatique, mooy wàllum waxtaan. Ndax guerre Ukraine Russie lu mu yàgg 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 terewut depuis guerre bi début ba tey Ñoo ngi toog ci table di waxtaan, même sax bu nekkee ne ñaari réew yooyu ñoo ngi tuumalante, ku ci nekk naan réew bi ni bëggul waxtaan. En tout cas daal ñoo ngi toog ci table yi, waaye ñaari réew yi pare wuñ sax pour toog ci table yi. Mais aussi tamit ñun ñëpp nañu xaar Amérique dugg ci guerre bi, parce que Amérique carrément pare na pour dugg ci guerre bi ci bépp domaine, parce que bu nekkee ne wàllum arme, toxal na ay armom daal di ko yóbbu Sharqul Awsat de un. Deuxième bi mooy même sax ñi nga xamante ne carrément d'accord ñu pour Amérique dugg ci guerre bi, comme am na ci seen mooy Cheikhu Saba yu Amérique yi, ki ñu siwee, afwan bu ma juumu tur bi mooy Jérofine, moo ngi xamle ne carrément moo ngi xamal Donald Trump ne ko bu ñu dugal ci guerre bi. Mais carrément li nga xamante ne moom la ñuy gis ci l'administration bi nga xam ne actuellement moo nekk gouvernement Amérique bi mooy dugg ci guerre bi. Waaye guerre bi tamit ci wàllum i'lamiyan carrément dafa laal Israël, comme bu ñu xoolee Abdul Malik al Houthi mi nga xamante ne mooy chef ci programme, ci chef organisation Ansarullah al Houthi yi ni nekk fële ci Yaman, communiqué bi mu génn sànq rek carrément di wax ne ki nga xam ne mooy Israël, li nga xamante ne mu ngi koy bañ pour ñuy film bërëb yi nga xam ne Iran mu ngi koy dóor, loolu day signifier carrément perte gi nga xamante ne perte nañ ko actuellement guerre bi te yaakaaruñ ko woon. Te loolu carrément ñëpp mooy mbooleem xubaraaw yi ci àdduna bi, moo xam même européen yi ànd ak Israël sax, d'accord nañ ne carrément Israël objectif yi ko tax a dugg ci guerre bi nii mënu ko atteindre, mooy objectif yi mënu koo matal, loolu mënul nekk. Léegi nag carrément ma daanale ci benn point rek ba ci kanam incha Allah, mooy Israël bu taxawee carrément ne moom lenn la bëgg, lenn mooy Iran jébbalu ci lu dul benn charte. Iran taxaw wax Israël ne ko xataa ne sax tooguma ci table pour waxtaan, damay fay. Loolu li muy signifié du dara lu dul guerre bi jeexagul. Xëy na bëri na point yoo xamante ne bëgg nañ see waxtaan ci guerre bi ak ay xew-xew, waaye jot bi mayuñu ko, xam naa da ngeen ñu koy jéggal rek.